Cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek musiba Babakumba bi nga xamante ne rek moom moo daal di am foofa ca diwaan bu Gossas jàpp Jurbel, ca dëkk bu ñu naan Njabel. Accident bu métti rek moom moo fa daal di am ba juróom-ñetti doomu aadama daal ci ñàkk seen bakkan, 10 ci ñoom jëlee ci ay gaañu gaañu yu métti. Mbir mu nu mel nag mi ngi xew rek ci yoonu Poroxaan bi, ginnaaw bu ñu doon utali nag màggal gile. Mu nekk événement religieux boo xamante ne rek chaque année li nga xamante ne ñoom ñooy taalibe yi nag dañuy wutali boobu de dëkk. Nee nañ nag ñaari oto yoo xamante ne rek ñoom ñëpp ay transport commun lañ, ñoom ñoo daal di mbëkkante bu boobulee musiba nag daal di am. Ndax nag bu ñu sukkandikoo ci information yi nga xamante ne rek daal dinañ koy jot ñeel boobulee accident, ñoom ñaar ñëpp bokkuñ woon nag yoon buñ doon daw, waaye nag dañoo daal di rek mbëkkante. Ci boobulee mbëkkante nag, jamono ji ñi nga xamante ne ñoom ñooy boobulee police daal dinañ ci ubbi nag ab enquête. Bilan bu nu mel jamono ji daal dinay yéeg lool, ginnaaw ba juróom-ñetti doomu aadama rek ñàkkee seen bakkan ci saa si, lu ëpp ci 10 rek jamono ji ña nga ca hôpital yu gën a jege nag, ndax dañ cee jëlee ay gaañu gaañu yu métti métti. Jamono ji ñi nga xamante ne ñoom ñooy sapeur pompier yi ak police bi ak personnel médicaux yëpp daal dinañuy amal ab liggéey bu am solo. Ñu fàttali leen nag ñi ci jëlee ay gaañu gaañu seen lim toll ci 10, ñoom ñëpp rek dañ doon wutale dëkk bu sell bi di Poroxaan, waral boobule accident rek daal di am. Ba tey bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wutale ci collectif des candidats spoliés, maanaam candidats yi nga xamante ne rek dañ leen daal di dàqoon ngir ñu bañ a bokk ci jogante présidentielle ñu doon ma ci atum 2024, maanaam candidat yu ñu rëkkale woon. Ñoom nag dañ doon def ab appel rek ñeel kii di chef de l'État Macky Sall, ginnaaw décision bi nga xamante ne wa daal di woon nañ koy jël niki démb ci réunion bi nga xamante ne rek doon nañ ko amal foofa ci siège Gëm Sa Bopp bu Bougane Gueye Dany. Nee nañ nag dañuy jàkkaarloo ak kii di chef de l'État Macky Sall niki tey ji. Boobulee audience nag daal di nañ leen koy ubbil niki tey ginnaaw bu 18 heures jotee foofa ca palais de la République. Ba tey bu ñu sukkandikoo nag ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko dirigé, bokk ci délégation ba nag ka koy dirigé du Cheikh Tidiane Gadio, Alioune Sarr, Cheikh Bamba Dièye, Mouhamed Ben Diop. Ki nga xamante ne moom mooy soxna Aminata Touré moom nee na demul tey demul ëllëg, xelam daju sax muy jàkkaarloog Macky Sall di am lenn loo xamante ne rek mu ngi ko koy expliquer. Naam rumeur yi nag ñu ngay continuer ba léegi rek di alimenter réseaux sociaux yi, ndax Macky Sall ci jëmi boppam nag dafa tànn candidat yu ko saf rek ngir jàkkaarloo ak ñoom. Waaye Aminata Touré nekkoon fi nag premier ministre, la mu daal di xam ne daal moo di ne moom bougéwul yoota te tey la gën a jël nag responsabilité. Mbir mu nu mel mu ngi ko daal di xamale ci page de Facebook am, mu daal di ciy yokk nag ne intéressé wul benn yoon ci jàkkaarloo mu ak Macky Sall, ndax ñoom ci seen jëmmi bopp daal def nañ lu leen neex, ndax kii di Macky Sall ak nguuram rek jot nañoo dàq ci lu toll ci ay dizaine milliers pare yoo xamante ne rek dara waralu ko rek ngir bañ mu bokk ci jongante présidentielle yu doon ma ci atum 2024 bile. Ba tey moom ancien premier ministre ba woon nag ma ngay sàkku nag ci état bi mu bàyyi xelam mi muy foyee te fexe rek ba respecté date bi nga xamante ne moom la ñu jàpp ngir amal élection présidentielle yi, ñu organiser élection yoo xamante ne yu libre lay doon, élection yu amul xaj ak seen. Ba noppi nag ma ngay sàkku daañu libéré ñëpp ñoo xamante ne rek ay détenus politique ngañ te jamono ji nag ña ngay sukuraat di ca prison ba. Ba tey moom Aminata Touré la mu daal di xam ne ne daal opposition bi ci seen jëmi bopp nag nañu am seen fulla ak seen fayda ba nekk benn doon ab say, bu boobaa rek ñu mën a daan Amadou Ba ci premier tour, ndax nag bu ñu bëggee changement dëgg rek am ci réew mi, faw ñu daal di booloo doon benn rek mën a faagaagal bu baax régime bi fi nekk. Di kaddu kii di soxna Aminata Touré. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné ba cloche de notification ngir amaa yeneen info.